Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Oustaz TV, noo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara. Gannaaw aéroport bu Diass, noo ngi fii ci aéroport bu Dubai. Nu leen ko waxee woon, di fas yéene ànd ak yéen ci étape par étape ci aj gi, incha Allahu taala. Ndakaaru la nu jógee, escale Dubai, waru fee jógewaat ci kanam ngir jëm Madinatu Munawara. Gis ngeen ujaaj yaa ngi noonu ran, war a wane seeni papier ngir jëlaat weneen yoon ngir jëm Madinatul Munawara, incha Allahu taala. Ni ñu leen ko waxee woon, étape par étape, fu ñu ci toll danañ ci ànd ak yéen ba keroog ñuy delluwaat Sénégal ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mi borom kàttan mu nangul nu mboolem lu nu jaamu, mboolem lu nu ñaan, Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala nangul. Di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci Oustaz TV officiel ci YouTube bi. Mboolem vidéo bu dugg fa ngeen koy seetaanee, ak Muntazam Voyage ak ñi mu àndal ñëpp, incha Allah, ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.